Jërë ngeen jëf. Mbas mi lu mu nekkee lu mu ci dolli rek yegg ci musiba mbaba kumba. Libération nañu makabar li mu tëralugam ci bakkan ci réew mi mi ngi bëgg a bari. Ne keroog altine rek ñaari doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci coronavirus ci diggante 6h30 jàpp 23h50. Ci ëllëg sa di ci talaata ji, yeneen ñaari doomi aadama faatuwaat nañu ci coronavirus bi ci diggante 7h ci ngoon jàpp minuit moins 5. Ñi Covid 19 bi jël seen bakkan ci réew mi, Libération ne nañu ñoo ngi toll léegi ci 13 doomi aadama. Ki ñu mujjee yëg ne coronavirus bi faat na ko, ci këram la faatoo. Keroog talaata ci la faatu, waaye démb ci àllarba ji bi ñu jotee résultat test yi ñu doon def ci moom, ci la ñu amee takk bu wér ci ne coronavirus booy ko rey. L'Observateur nañu fukkeelu doomu aadama ak ñaar ak fukkeelu doomu aadama ak ñett yi faatu ci réew mi ndax coronavirus bi. Wane na ne corona bi bàyyul ku féete mag, bàyyul ku féete ndaw. Faat na ca Kees menn mag mu am 100 at yu manqué 6, maanaam 94 ans. Faat na ci Ndakaaru benn waxambaane bu toll ci 37 at. Vox Populi ne ko Eric ak boo la tudd, 37 at kese la amoon. Moo di fukkeelu bakkan ak ñaar bi coronavirus bi yóbbu ci réew mi ba mu fi duggee ak léegi. Moom dem si Yàlla Eric ak bo, Vox Populi xamal nañu it ne am na yeneen i jàngoro yu bokkut ak coronavirus bi yu mu doon sooxaale. Semaine def na ko réanimation ci hôpital principal bu Ndakaaru. Ab webmaster la woon, dëkkoon Rëbës, sonnoon looli ci xeex coronavirus bi. Le Témoigné nañu loolee mu doon xeex moo ko far yóbbu, mu di coronavirus bi. Mooy fukkeelu doomu aadama ak ñaar bi feetu ci réew mi ndax coronavirus. Mu di guléet bi mbiri tàmbale ak léegi ñu gis ci réew mi xale bu góor bu corona bi faat. Ñi ci faatogum ñëpp seen at mi ngi tàmbale 50 jëm kaw. Ci kaw loolee, Le Quotidien moom jàpp na ne jàngoro ji mi ngi gën di yaatu ci réew mi. 100 à l'heure le Covid 19 bi di daw. Ci naka Le Quotidien nañu démb am nañu 100 cas ak ñeent, ñaari cas communautaire ci Sédhiou ak ci Médina Gounass. La Sénégal nañu Covid 19 bi kay bés bu ñu xëyee dafay gën di tiitalaate. 100 cas ak ñeent, ñetti nit yu ci faatu, lépp ci diiru benn fan, maanaam 24 heures. Li am ci réew mi ndax coronavirus bi, journal Source A moom àdduna bu tukki la ko jàppe. Axiru zaman la gis ne moom la mbiri di xeeñ. La Tribune nañu ca Mbuur it la fa am, bu ñu ko sàgganee du jur jàmm. Benn parental di xale bu am 2 at moo fa amee coronavirus bi. Ab cas communautaire la, maanaam ma nga coronavirus bi te xamul ci kan la ko jëlee, xamul it fan la ko jëlee. Mbuur ak na fa mbas ma tëddee, La Tribune nañu moo di am na fa 30 cas contact ak juróom-ñeent, am fa 20 agent de santé ak ñaar yu ñu fa quarantaine. Ñu corona woon te Yàlla def ñu wér ñoo ngi ci xëkk L'Observateur. Juróom lañu, ñoom ñëpp ñoo ngi nettali ci journal bi ni ñu yëgee ne dañoo corona ak it ni ñu dundee jàngoro ji. Ci ñoom am na ca benn waay bu tudd Fàllu, 35 at la am. Nee na bi yaayam yëgee ne dafa corona, dafa crise cardiaque, ndax yaay ji jàppoon na ne doomam fa lay jaare dee. Keneen di Modou Thiam, moom it sa 35 at la am. Nee na waa L'Observateur feebar na ba wér, waaye terewul ay dëkkandoom dañu koy daw ne ko ram. Artémisia di gàncax gi waa Madagascar di fajoo fu ci Sénégal toll. Soleil national xamal nañu ne ñoo nga ca comité scientifique bi ñu ci doon gëstuloo, validé nañu protocole de recherche bi ba jébbal ko kilifa yi gàll wàll wér géram gi ci réew mi. Réewum Amérique, Grand Place nee nañu lu mat 50 doomi Sénégal ak juróom ñoo nga fa di tumuranke ka toltolaa na ko torox, ne dañu faa demoon. Ñii liggéey moo leen fa yóbbu woon, ñii dañu doon faju, ña ca des seeni mbokk la ñu seeti woon. Ñibbisi la ñu bëgg mu tëleen ticc ndax frontière yi ñu tëj. Ñu bari ci ñoom yoratuñu dërëm, amatuñu lu ñu faye fu ñu dëkk, amatuñu lu ñu lekk, moo waral ñu doon ay SDF, sans domicile fixe. Li ñu sàkku nag moo di ñu dimbali leen ba ñu dellu si ci réew mi, ndax ci réewum Amérique ma ñu nekk ñoo nga fay dund lu dara jarul. Li dara jarul ci àdduna mooy li Baara Gueye Clean Oil akub séetam Zeyna Seyna bu jën di dund. Les Échos moom la xëyee wax ñu ne muy Baara Gueye ma doon takk jabar ak Zeyna xale bu jigéen bi ñu doon takk ak ñoom Alassane Baye ak ñoom ñaa xarañ loo, ñoom ñëpp tey lañ leen di defeere ji, ñu war a janoo ji ak procureur bi. L'Observateur ne ko dolli ci Adja Diallo ak Maria Mané di nday xale bu jigéen bi ñu doon takk, ñu tekki jàjji teere ji ci suur suwaate taxaw fa. Ubbil yéenekaay bi. Ndaw si sant Diallo dëkk Touba te ñu ne dafa soode woon jëkkëram, wax na lam wax ci enquête ba. Moom la journal Source A for. Nee na sottiwul jëkkër ji diw gu tàng, ñulug ba mu tegoon la bàyyi ba mu sëgg di julli mu këpp ko ko. Te li tax mu def ko mooy bakkanam la doon rawale, ndax jëkkër ji dafa tëj buntu kër gi, rocci caabi ji, ne ko su ma paree danaa la rey. Xale bu jigéen bi ne te su ma ko fa xaaroon bu paree noonee la koy defee, ndax yàgg na ma fitnaal. Source A nañu ngir firndeel li mu doon wax, moom xale bu jigéen bi dem na sax ba wan enquêteurs yi ay matt matt yu nekk ci digg ginnaawam yoo xam ne nee na jëkkëram moo ko ko matt.